Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi. Musiba mbaaba kumba dëgg lañu fi nemmee. 10 nit laa la wax ak ñeent. Yëglekaay bi ne ñoo ñàkk seen bakkan. Lël lël askanu sunu gaal dootul fàtte lu ni mel, ndax 14 ci ay doomam dem nañu nii ci géej gi. Yëglekaay bi ni ma moom kay ci seenu gaal lañu nekkoon, Barça wala Barsàq gi. Yëglekaay bi ne yéeme na te doy waar. Ay ñun fu nu jëm ak réew mi le, réew moo xamante ni saa su nekk faatu na te lay faatu day bari lool. Ginnaaw 11 bébé ca hôpitalu Mame Dabakh ca Tivaouane, yëglekaay bi ne ca géeju Fontaine ga 14 nit faatu nañ ca seen gaal gën a duggoon. Libération yëglekaay ni ma ndox mi kay fi mu toll ni tembe kenn xamul lu mu naar. Yóbbooti na juróomi élèves yoo xamante ni yëglekaay bi ne ñoom ñi ngi toll ci classe bu examen di def BFEM. Ginnaaw seen épreuve physique gu BFEM bi lee dañ noon dañuy dem féexlu ji ca place Lac Rose ba. Oxo, ñoom daal delluwaatun seeni kër. Yëglekaay bi ne juróomi nit yooyu lañ ca gis de, kenn ka jigéen la, ñeneen ña nekkoon ca groupe ba yëglekaay bi ne ba nëga ne gisagun leen. Place Lac Rose yi kay nekk ca Tivaouane Peulh fi mu toll ni tembe, yëglekaay bi ne li mu faat ci askan wi daa bari laa la wax, takku lool la def ba fi mu toll ni tembe sax ña ngay tere ku fa sangu. Da ngay seet lii rek, ay xale yi toll seen diggu ndaw, toll seen diggu doole, nekk seen buntu àdduna, seen ay waajur yaakaar leen, ñu demonoon nii yéema na te doy waar. Enquête ñëw ni ma lu doy waar la ñi nga xamante ne ñoom ñooy tukki ci askanu sunu gaal, immigré, moo xam bu ñu demee waa ñu dellu si waat fii ci askanu sunu gaal, laataa ñuy nekkaat maanaam liggéeyaat normal dañuy sonn lool. Yëglekaay bi ni ma fi mu toll nii tembe kay ñoom ñi nga xam ne dañoo dëppaat dikkaat ci askanu sunu gaal, moo xam dañ laa wàññi mbaa nga toog foofa neexul nga ñëw, kirijé nañ leen lu tolloog milliard ngir ñu jàpp ci mën a continuer liggéey. Vox Populi yëglekaay ni ma ñi nga xam ni fi mu toll ni ñooy liggéey di gobar jaas ci li jëm ci wàllum opération tabaski, moo xam xar mbaa ngay jaay leneen loo xamante ne askan wi des koy soxla, ba ci téeri fi mu toll nii waaru lañu def, jommi jomeet ak tiit, rawatina ña féete ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ñoom jaaykatu xar yi fi mu toll nii ku ci nekk da ngaa tëj sëg bu mu xar, takk sa ndigg ak sa tànk ba mu dëgër ngir bañ rek li nga xamante ne moom moo di manifestation yi jaar fa. Waaw, am sag jur dem moom kay doy na waar. Jaaykatu xar yi fi mu toll nii ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ci tiit la ñu ne, koo ci laal fit waa ngay tëf tëf yi mel ni ku toog cim nen. Ndax lan manifestation ndax dina am tayam déet? Yëglekaay bii di Vox Populi ni ma mboole seen préfet dañoo manko tey, ndax dañoo jàpp ni bu ñu bàyyee manifestation yi am, samba boy si mën naa rax seen biir def naka sudul noonu, sàcc alali jàmbur. Baax na ci période tabaski lañ ne de am. Revue de presse du jour ko xamle mani nay leer, bëgg nag jaaykat yeeg askan wi yëpp nekk ci jàmm, tax ñu ne du fi amee de. Manifestation bi Yewwi Askan Wi, waaw, tere nañ ko ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, tere nañ ko ca Tamba, nga jaar ca Kaolack ñu tere ko, ca Bambey dañ leen a tere, Kolda, Tivaouane Peulh, Mbour, Ziguinchor tere leen ko, ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëglekaay bi neen Dagana, Kébémer ak Diourbel fépp lañ leen tere. Bi yoon koy préfet yi dañoo manko. Laas yëglekaay ni ma moom koy préfet yi bàyyi wuñu kenn, ñépp la ñu tere. Li ko dijee ñëw dëggal ko. Les Échos yëglekaay ni ma préfet yi kay xotti nañ mboole seen demande Yewwi Askan Wi, moo yow Richard-Toll ak Sédhiou ba Tivaouane ñépp ko tere. 24 heures yëglekaay ni ma moom Ousmane Sonko danoon ak lu mën a xew ak lu mën di doon ci réew mi dina mars, waaye am na yeneen kàddu yu mu yëkkati waat, ndax joxe na ndigalul ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay militants yi fa séene war a dem ca buntu këram ngir ñu wàññeeku. Ña jógagul nee na leen jërul ñuy agsi, ña àgg ba noppi itam nee na leen dem leen ñibbi seeni kër ngeen reposé wu. Walfadjri quotidien ni ma moom kay dajab Yewwi Askan Wi bu àllarba tay bi le fi toll ni fulu la def, kenn xamul ndax dees na amam déet. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko ak ñamo àndal nee ñu dañuy jàkkaarloo taskati xabaar yi ni ki tey bu 11h jotee, ndax day wax ni dañoo fas yéene amal seen ñetteelu manifestation bi. Lu ci am ba des daal, préfet yi ñoom tere nañ leen ndax bëgguñu ku leen rax di def naka sudul noonu. Ci noonu yëglekaay bi ne ma Guy Marius Sagna bu dee moom nga may laaj ay mbiram moom libre na. Le Quotidien yëglekaay ni ma Ahmed Aïdara ba mu génnee, waaw, jéem naa rek la ay kontam laa wax, wax la nga xamante ni moom la bëgg a wax jëmale njiitum réew. Moom Ahmed Aïdara ne am na loo xam du ko nangu tey, du ko nangu suba. Critique yëglekaay ni ma waaye Yewwi Askan Wi kay dafa mel ni ci wax waxeet la nu jëm, ndax des nanu def manifestation bem déet. Lu ci am ba des moo di tey 11h lépp dina leer. Li leer te am moo di ñi nga xamante ne ñoom ñoo di handicapé yi am ay diplôme, ñoom mer ba futt la ñu def, tax ñoom ñuy doxaaleeku way laago. Yëglekaay bi ne daal di booloo def grève de la faim. Ubbil yéenekaay bi, seen grève bi la ay évacuation la mujjee ci askanu sunu gaal. Te mooy yëglekaay ni ma Bougane Gueye Dany ne bu delloo ginnaaw njiitum réew mi président Macky Sall moo ko dellul ginnaaw. Bougane Gueye Dany ne Sénégal gi démocratie am daa dellu ginnaaw ni loola. Observateur yëglekaay dikk ak ñun ci aw jàngat, wax ci li nga xamante ni moom moo di ñenn ñi ci réew mi ni nga xam ni noonu la ñuy ŋàññee kër kilifa yi diine yi, dem ba yegg ci di leen saaga. Te kat kaay nag askanu sunu gaal gi dañoo fonk seen kilifa yi diine yi de. Lu leer laa lay tegal, mbir mu ni mel mën naa jur musiba mbaaba kumba ci réew mi, mën naa indi coow lu dul jeex ci réew mi, ba tax na ñu koy def nanu ko dakkal, ndax kat ngëm ci boppam moo foor. Yëkkatee di xaalis bu takkute foor, yëglekaay bi ne jëmale ko ci ay stade yi nga xam ne ñoo nekk ci askanu sunu gaal. Yëglekaay bi ni ma 40 milliards dañu jël laa wax jébbal ko stade yi nekk ci askanu sunu gaal ngir defaraat ko. L'évidence yëglekaay ni ma moom koy travaux stade Léopold Sédar Senghor, jëwriñ ji nu dénk wàllum tàggat yaram di Matar Ba lancé na ko. Libération yëglekaay ni ma Serigne Bara Dolly kàddu ya mu waxoon ba nu yóbbu ko ca kaso ba, am na keneen ku wax kàddu yu nu mel, moom it ñu daal.
Di ko jël yóbbu. Yëgle gaay bi ne Boubacar Bawo lay wuyoo, ñu gën koo xam ci ak Libération ni ma ay vidéo yoo xam ne da ciy saaga président Macky Sall dañu nemmeeku ci TikTok bi. Waaja ma nga dëkk ca Gosaas, ba mu jàkkaarloog takk der ya nangu la def laa la wax, assumé mboole seen dagg yum doon dagg di saaga. Libération yëgle kaay bi ni ma kaka daan filmé di woo ci turu Ousseynou Touré, ñu gën koo xam ci Diaz, moom itam jàpp nan ko. Keneen ko nu jàppaat, L'Observateur yëgle kaay bi ni ma kooka Basirou Diop lay wuyoo. Basirou Diop mi bokk ci série dérapage, moom daa dérapé bay ab toolu yàmba ci appartement ca Maris. Yëgle kaay bi ne tax ñu ne ko coppet jàpp yóbbu. Sunu làmb yëgle kaay bi ni ma ci juróom-ñaari at yi le ñeenti combat yoo xam ne ñu ngi koy wutal Ama Baldé, waaye kat année balance yee daan Ama Baldé. Balla Gaye 2, Lion de Guédiawaye, yëgle kaay bi ne juróomi combat yi mu mujj am, ñett yëpp da koo daanu. Tax mu ni digganteem ak Gris Bordeaux, lépp lu mu am ak lu mu man dina ko def ba am li mu bëgg. Cey mi ngoo xëcc de lu mu teng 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 bu daggul dikk sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi nga xam ne yéen a ngi may teewlu, di leen jox seen wàccuwaay. Kontaane leen itam bu baax a baax a baax a baax fépp fu ngeen nekk ci biir réew, biti réew ak fu mu mën di doon. Fekk naa leen fa rek daal leen di nuyu bu baax a baax, shout out leen comme ni ko sama gars yi di waxee, bégge leen bu baax a baax a baax itam. Ah mbokk yi, yéen samay nit ngeen, doole jën ndox la waaye sama doole yéen la. Moo tax na kon mënul ñàkk saa su nekk rek ma di leen béggee ko béggewaat. Nuyu bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi nuy teewlu. Fama Diouf, Fama Diouf borom Sam Ndiaye, district sanitaire bu Sam Ndiaye. Fama Diouf, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Nuyu naa bébé Aram, nuyu sama yaay Lalla. Café gi nee na leen tey dañ koy naan teel, kaas baa ngi noonu. Bayero Gueye Assane, kaasu café gi sama waa ji nekk ca are Mam Bamba, ah Njool ak jëwrin Serigne Saliou Niang, café gaa ngi noonu ayca. Bayero Gueye, café tey gi moom ah neex na ma àgg ci chapaaral de moom. Mi ngoog ma daal leen di nuyu nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo may bàyyi xel ñëpp. Waaw, di leen siyaar, di leen wax rek ni leen yàlla nañu yàlla defal jàmm. Waaw, di leen ko ñaanal te itam di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma ko. Waaw, baat bi gën a wér. Papa Thiaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Bëggee naa Aboubacar Dabo le professeur, kenn du moom ci man. Maa ngi nuyu Pape Abdoulaye Ale Fall, nuyu El Hadj Sakho également, ma bigee Guèye sama waa ji. Saa su nekk damay bég ci moom. Papa Diop borom Mali Bamako, gaañi ana Mali waa Bamako waay, ah di leen naan ci café gi da ciy baax de. Omar Diallo bégg naa ko, Pape Omar également, Pape Ale Ndiaye moom it sama xarit la également, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Omar Diop moom it sama nit la, maa ngi koy bëggee. Pablo Sakho, Pablo kenn du yow ci réew mi, ma naan la Pablo Sakho, damaa jaxle, ma ne ko damaa sonn jaxle. Dëkk bi kat daa metti, dëkk boo xam ne xeex rek. Ah xoolal Pablo la xew, Pablo xoolal la xew, 14 personnes faatooti ci géej gi, bokk ci ak boo ci boolewaatee élèves yi nga xamante ni ñoom it dañoo lab, ça tourne autour de presque 20 personnes ci dëkk bi nu nekk di askanu sunu gaal. Loolu nan la mën a xewee ci dëkk bi, 20 nit daanaka gaañu. Ah ngay tal leneen, mënta ne, mënta ne. Gis nga bakkan dafa foor, yéeme na te doy waar, kenn mënta wax lépp vraiment. Pablo maa ngi lay bëggee, Layin Dramé maa ngi lay bëggee, Daouda Diaw yow sama waay nga, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, moom nee na mbokk Bayero Gueye la. Waaw, loolu de moom kon naa ci woo Bayero. Bayero kaay wuyu, kaay wuyu. Waaw, bëgg naa bu baax a baax Mor Seck itam ak képp ku ñuy teewlu rek, bàyyiwuma kenn. Waaye daal dëkk bi moom wax dëgg yàlla doy na waar. Xoolal ñii doon def examen BFEM, ah def épreuve physique rek ni dañuy noppalu ci far jëye ju nu mel xew. Ah doy na waar waaye doy na waar. Ctt kay waajur yi nañ gën a xoolaat seen doom yi rek, di leen tere yenn génn yeeg yenn féexlu yi. Jar na ko bu dee xëbal sax ba nu ragal la, nga xëbal leen ñu ragal la. Bu la leeree ni boo leen dee bay bayal bu màggee tëla, nga xëbal leen ban ragal la. Bu njëkkoon xale daawul ñi may jàkkaarloog waajuram ba di ko tàggu ci yenn yi. Léegi sax booy tàggootul nag, tàggoo sax dañ ko deful nag, dañuy dem demal seen yëfu bopp. Foo demoon nga ni nangam, foo demoon nga ni nangam. Doy na waar nag. Ah lan naan kafe gi rek te tàggoo ba suba ak jàmm ak salaam. Sama xarit bi aatu kebe aatu kafe gaa ngi noonu, nan ko naan rek. Yi fi kat daa yéeme te doy waar. Mbaytin noo def, ana waa xàq baax na, waa Gosaas ak Pire ak Ndukumaan ñëpp bégg naa leen.
Ba suba ak jàmm ak salaam.